Oui. Arbitre bu
Père, ku si daanu, Thiatou Yoff mu ngi taxaw di la xaar.
Waaw, lu ne mën naa am. Thiatou Yoff day ñëw, yàgg yàgg day ñëw. Même ku ko bañ tey, ëllëg di nga bëreeg moom. Ñii di bëre ñii, Franc ñi am na ñu ko doon bañ te tey jii bëgg na noo bëreeg moom.
Revanche Malick Niang ak Ama Baldé, Thiatou Yoff Ama Baldé la.
Loolu yëpp dëgg ci.
Waaye Modou de sànq wax na ay wax, Sa Thiès tontu na ko.
Waaw.
Te dama laa dégg ci biir wax ji nga bërxël. Daa am benn bërxël bu ma jàpp ci say wax, Père Bécaye, ndax ci say wax dama laa dégg bi Modou ne roi bi dama ko bëgg a tee bàyyi waale ak moom, nga am benn baat boo ko sërxël.
Ma ne ko da nga bëgg a def comme Yékini, loolu laa ko wax.
Waxi Modou jooju noo ko déggee? Lim dafa bëgg a bàyyi ak roi bi.
Lim ko wax mooy dafa bëgg a daan booy yëpp. Est-ce que mën naa daan booy yëpp? Kenn du daan ñëpp, amul fenn ci làmb ba làmb doo nekk làmb ak tey, amul fenn ku kenn di daan ñëpp. Donc amul.
Kon da nga ko xaw a tiital su ma la déggee ci xalam ak digganteem ak Sa Thiès.
Non, tiitalu ma ko. Modou ndaanaan la. Modou man maa tax ñu bari xam ko. Xam naa Modou. Modou dama koo jàng, dama ko xam boobu Médoune xam na ci dara.
Yaaw yaag Médoune ne woon.
Bi ma koy wax da ngaa xarañ, booy yi tudde ko xarañ.
Wallaay wax nga dëgg.
Man la, mais lamb mënoo daan ñëpp de.
Mais ni muy wax Sa Thiès naan ko Confiant, waaw.
Dafa am confiance. Modou, il est confiant. Modou, il est confiant et puis il est bien assis là. Waaw, vraiment toog na fu wóor.
Toog na ci reposé wu na.
Toog na fu wóor, mais ki muy bëreel na xam ne seen kër danoo miin làmb, danoo xam làmb, te ku ci nekk nekk nga roi des arènes.
Te dégg nga ne am na lu ko baay bi waxoon ci mbirum roi des arènes. Yàlla na ko Yàlla jégal, Père Less.
Ah, xam naa ni daal Modou am na combat, na ko xam. Am na combat bu rëy. Ñoom Sa Thiès kenn du ko de am nga combat.
Kenn du ko ko wax. Lu tax?
Déedéet, ku ko koy wax bëreeg Modou Lo ñu naan am nga combat. Ku lay wax am nga combat Modou Lo.
Waaw.
Ah, Modou Lo koy jeex.
Lamine na yàqi wax.
Ah bay bien, mooy géej gi am na ndox.
Jëru ko.
Jaru ko nga ko koy wax. Waaye itam Modou xeex rek.
Ndax Balla Gaye am na lu mu mën a suyee ci psychologie wu Modou ci combat bi bu bootee rakk ji indi ko?
Waaw, dina ko indi de. Est-ce que dina dugg ci géew bi nag ñëw taxaw ak Modou xool ko? Xaw ma ndax loolu dinaa moom déet.
Loolu mën na am lu mu soppi ci combat bi.
Ah, je sais pas. Waaw, làmb la nag. Ah. Modou na gaynde la. Ah, depuis Modou léegi am na expérience. Am na expérience. Combat la daal, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, ngeen xam ne daal nañ ci jàpp nag. Et puis gis nga lii a bàyyi def tey.
Waaw, c'est de l'art de, c'est de l'art, ça c'est beau, oui.
Dafa rafet.
C'est de l'art.
Mais en noo jàngatee ci signature yi nga xam ne nii tey jii dañu indi grand combat bi rek wala spécial ak
Waaw, man nag ay man bu ma sañoon lii rek ay am. Man bu ma sañoon signature contrat.
Waaw.
Grand combat. Ñi si des.
Waaw.
Nanu ñafe ba doon grand combat. Ñu indi leen signature contrat. Maa ko wax.
Yaa ko wax. Ngan gi gañu Cheikh Modou Kara.
Waaw, sëñ Modou Kara Mbacké.
Léegi nu nuy def bu nu ñëwee?
Waaw, ne non, moom midi lay ñëw, midi 10 mu dem pour kenn bañ xalaat.
Père, luy loolu?
Déedéet.
Voilà, sëñ Modou Kara nag ku tax
Yëgle ko tey togg añ suba dama ko
Waaye père nag, père nag di nga togg nag de.
Sëñ Modou Kara nee na Dina fa ñëw, dafay jaar nuyu ma, moo tax ma yëgal ko pour taalibe Bu sëñ bi demee nag 5 minutes après.
Di nga tëri nag. Père, tërali nag.
Mais as Modou Lo daa def lu kenn mës a def.
Mooy lan?
Jël ay poulain am boole leen yóbbu leen Europe.
Europe.
Waaw, loolu waroon nañ ko koo laaj.
Waaw.
Loolu waroon nañ ko koo laaj, loolu lu rafet la.
Mais lu nu mel, est-ce que mbër yu bëri daaw ñoom avantage yu mel noonu xañ ko seen i
Non, Modou, il est généreux.
Oui.
Il est généreux. C'est tout.
Yaa ngi wax lu garaaw waay.
Booy gi nga nit day généreux.
Wax nga dëgg.
Waaye ñu fay la 120 millions nga lekk ko yow dong. Mayoo ci kenn, yóbbu woo sa waa écurie.
Waaw.
Ah, am na ñooy entraîner ñoo xam doo leen ci jox dara. Kooku doo daan.
Àq la de, àq la de.
Am na ci écurie yi.
Wax na dëgg.
Dañ lay fay 100 millions wala 80 millions nga lekk ko. Ñi booy yi ànd ak yow di feebar doo leen jox dara. Mu jël leen dëgg leen biir daggal leen ko yóbbu leen fa.
Di la kontagal.
Nourrir, loger.
Mais loolu Générosité moo koy def. Xol bee rëy.
Te dëkkoo
Mais Taïba Ndiaye la dëkk, loolu jaaxaluma ci moom.
Yéen a bokki gox.
Ñoo bokk fan dëkk.
Ah.
Waaw, ñoo
Kon Modou jëfi Modou maanaam mënta rëy ba bet la ci lam ci mbaax.
Déedéet, fa mu dëkk a tax mënumaa jaaxal.
Ñu ngi leen di jox yéen ñëpp rendez-vous Grand Dakar.
Waaw, déet, joxante wuñ fa kenn rendez-vous.
Déet père, bàyyi ñu añ si rek yow itam.
Doo jël si wax tamit.
Génn ma si wax.
Modou, balaa ma ñëw sa combat sax, mais Modou da nga am bis bu rëy dimanche. Te Tapha daa wax bis bu rëy.
Waaw.
Nga ne Tapha Tine ñagu jëm fan la? Betuwaar genn gi. Yaa wax li Modou Lo. Tapha Tine ngay waxal lool. Tapha.
Am na 4 at ci la ñu xoolee ci mukaay mbër ak village bu rek.
Yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah.
Sa ngi mel ni buuru Saalum. Ngay sàccee nag bi nagu sewo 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 siwe siwe waaw siwe siwe non sama olof bee leerul nagu siwee la.
Sewo ndox la.
Am na 4 at. Mooy bëjën bee waaj. Waaw, bisu àjjuma lañ ko tër. Waaw, ci dëju kilifa diine loolu yabal leen seen xel yi ngeen xam ne kilifa diine la. Njar ko Aziz njar ko.
Non, xam naa ménager bi la tër na la booy bi nekkul.
Waaw Abdoulaye.
Ça va bien.
Ñu gisee.
Nam naa la.
Yes yow.
Ça va très bien. Naka nga def?
Sant rek. Sa waay.
Salifou.
Bu fekkee li ngay sol day wàcc ba suuf garaaw.
Maa Alaaji Papa, Alaaji Papa dama ko yoon.
Nii lay solo.
Faaw day laal dara ci kawam rek.
Mais jëri joor ndeela mu demee sama yaaya Fall barki Serigne Bamba. Non, Fadam nag yaa ngi door a nduru buur nag. Billaay wala, mais Fadam nag fi mu ne nii fas rek la manqué.
Wallaay damay rëppatal, damay rëppatal.
Non, tey moom dëkk bi dina yëngu.
Tey dëkk bi day ah tamit.
Barki Serigne Touba.
La lamb mooy recevoir le roi des arènes. Almataay jeew Doudou Ataye sama waa ji.
Billahi wallahi.
Mais pas Modou.
Mais roi des arènes bu mel ni Modou Lo, Fadam, mës na am ci réew mi?
Déedéet.
Ah.
Amagul, amagul ci ay moromam.
Mais au-delà de la lutte, au-delà mu nekk mbër, au-delà de tout ça, la générosité, est-ce que roi des arènes bu mel noonu mës na am ci réew mi?
Li mu njëkk réussir titre roi des arènes mooy dafa nangu.
Liñ naan ku nangu sa ku bañ sa ndono.
Modou Lo li mu réussir roi des arènes am, daa nekk roi ba pare nekk mbër mu ndaw.
Nangul ay ndonom. Billahi.
Barki démb def na geste boo xam ne nii làmb dootu ko fàtte bi laa yóbbu démb.
Non, non.
Ngar mi la, xol bi dafa rëy, mu nekk jàmbaar, mën li muy def. Mën a bëri lool.
Billahi.
Mën daanaa ni lool.
Mën géew.
Ak mën géew. Modou Lo Mën géew moo tax Sa Thiès am na combat.
Biir géew.
Ba Modou Sa Thiès Sénégal maa daan Ama Baldé, daan Eumeu Sène mi la daan, daan Boy Niang mi la daan.
Barki Serigne Touba.
Kooku boo dajee ak moom, ku la waxut amul combat waxul dëgg.
Mais kon Fadam, combat bi c'est le combat le plus.
Combat bi Mais nag li gën a garaaw ci làmb moo ci dal. Sa Thiès ëpp saa si Modou Lo bëri ñëpp. Ndax moo ci dàq bëri suuf.
Ci rapidité ba.
Ak bëre boo xam ne Sa Thiès ñi mu daan ci carrière am da leen daan ci ndigg jëm ci tànk.
Jëm ci suuf.
Wala leen daan.
Mais su xeex amee, kan la gën a arrangé xeex?
Non, loolu waxatuñu ko. Modou Lo dóor nañ ko fi ku mu bëre, jël na fi ku dóor nit mu daanu. Mbër wër na ko fi ndomba mu daan la. Nit jël na tànkam mu daan la. Bëri na fi combat bu gaaw, bëri na fi combat alisir.
Hey.
Lépp luy nekk opportunité ci làmb, Modou Lo daan na ci mbër.
Te jël na fi coup boo xam. Est-ce que mbër mës na koo jël?
Déggoo li ma la wax? Dóor na fi mbër mu daanu, dóor nañ ko fi ku mu daan mbër.
Ku Bombardier.
Mbër wër na ko ndomba mu daan ko. Bëri na fi mbër 2 waxtu, def na fi lu ne ci làmb. Làmb bu doon kaamil la, dañ naan la Modou Lo tey jii mu ngi ci master yi gën a mag lay jàng wala doctorat ak yooyu la ne.
Mais comme bëre jaxasoo yooyu muy def, nga Sa Thiès da koy faral di def.
Mais attends.
Man daal conseil wu ma Sa Thiès, lépp lu mu ciy def na sóoraale coup bi, ku doxul jàmm. Te droite Modou Lo boobu ñu ko mës a jël ñëpp seen lamb yàqu na.
Barki Serigne Bamba. Bombardier ba mu ko jëlee bëri yaa suul.
Non, kon waxatul loolu. Li problème mooy sportif la te du ragal. Moo dafa mën géew. Li nekk ci moom ci entraînement ak li nekk ci moom ci signature ak li nekk ci moom ci préparation, li nekk ci biir géew ko raw.
Ba pare léegi nekk à l'aise, am mental bu fort, nekkatul mbër daal. Mbër daal balaa mu koo dikkal mu dugg ci biir géew.
Lamb da ko teral, nañ ko wax, lamb da ko teral.
Fadam, ba ci kanam.
Ba ci kanam.